Bismillahi rahmani rahim.
Taysiir ab quartier la bu nekk ca Touba. Depuis quelques jours, un seul sujet anime le débat et le causerie, maanaam benn waxtaan rek mooy animé mbooleem débat yépp. Taysirul Hasir di waajal ak safar gu mag. Baye Sall Mbay fekk baax fële ca Taysiir, di yeewoo ca Mbayeen, daan na amal ak safar, waaye nag ren dañ koo booleeg groupe bi nga xam ni ñoo duppe seen bopp waajal safar gi. Serigne Sohaybu Diop ak Serigne Mbacke Mbay ñoom lañ toftal sa bopp ba. Mbooleem xéewal ak berne ñoo lay beeroo ko beral. Bés bi jàpp nañ ko, moo di dimanche bi ñu dëgmal, tombeeg le 4 septembre 2022. Bu ñu waxee mbooloo muy dajee di safar ak a sant Serigne Touba, mënul ñàkk ay xéewal am fa, maanaam ay berne yoo xam ni fa lañ koy séddalee. Loolu nag duñ nangu kenn rek joxe ko, ndax lu baax ñépp ko bëgg. Bu dee góor ñi, ñi ngi joxe 3500, maanaam 700, bu dee jigéen ñi 200. Loolu anglais di wax naan "enjoy yourself", maanaam barkeelul. Gis nañ ci affiche bi am na ñoo xam ni dañuy joxe ba 5000 francs. Bésu safar gi moo di dimanche bi ñu dëgmal, le 4 septembre 2022. Le 15 septembre di tombeek alxamis mooy bésu màggal Touba, di bés bi gën a mag fii ci Touba, ngir rek ñu sant ci Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla sun borom ñoo ngi lay gërëm ngir rek neexal bi nga xam ni jox nga ñu ko. And that gift is named Cheikh Ahmadou Bamba. Bamba, yow yaa tax ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bamba, yow yaa tax ñu nekk ay jullit ba tey. Site bii di First English moom ñëw di ko leerale ci làkku anglais. Thanks to you we know the prophet and follow his way. Thanks to you we still Muslim si Bamba. Yow yaa tax ñu nekk ay jullit ba tey, yow Bamba. Serigne Touba jar na sant ak a delloo njukkal, ndax xeexkat bu mel ni moom kenn mësu koo gis. Loolu la anglais naan "But a fighter like you is never know Bamba." Taysiir di ab quartier bu nekk ca Touba, fa la ñuy amale gii la safar dimanche bi ñu dëgmal.